Dalati leen ak jàmm ci nouveau épisode Round Up. Fi ñu koy njëkkee mooy Ami Ndiaye, employeuse Mame Ndiaye Savon bi. Ñu déglu vidéo bi.
Dama ne diw wala lii wala laa. Yéen bañ ne ko man dama naan teint noir yi, imaginer teint noir li coow bu diw ba rocc, doo am envie lu du topp ci ginnaawam. Ngeen ne da ngeen a poqaleeru, ngeen ne da ngeen a mer, ngeen ne da ngeen a xëy tubaarikàlla di aayoo ko prix ba. Yéen da ngeen a neex. Teint noir sax déjà nag dafa nekk en rupture, amatuma ko ci place bi. Teint noir ci boppam moo nekk en rupture, amatuma ko ci place bi.
Kooku ngeen dégg noonu mooy Ami Ndiaye, employeuse bu nekk fële ci entreprise xeesal bi nga xamante moom la Mame Ndiaye Savon créé, mooy association Rocci. Wax na nag ay bal képp koo xamante ne ni da nga am der bu ñuul. Am na nag loo xamante ne ni pour man daf koo fàtte, mooy dafa fàtte yaayam daa ñuul, mooy baayam daa ñuul. Am na nag ay teint noir yoo xamante ne ni jot nañ ko tontu. Ñu déglu vidéo yi.
Yéen xeesalkat yi, kaf ngeen ba wax ñu, ba wax jox ñu, bàyyi ñun tamit ñu kaf ba wax delloo leen. Ñun au moins tilim nañ waaye foroxuñu. Ñun amuñu benn risque dox ci naaj bi. Naaj bi bu tàngee duñu xalaat comme si que dañoo war a génn, war a ñu génn. Suñu yaram foroxul, xëy ñun soble. Au moins est-ce que xam ngeen ne xeesal parti politique la? Par force fa am parti opposé. Def leen yaramu neen, ñu def yaramu neen, ñu xool.
Loolu de Yàlla bu ñu ko fekkee, def leen yaramu neen, ñu def yaramu neen, ñu xool.
Waa na jamaa noir yi génn leen, jamaa noir yi génn leen, jamaa noir yi génn leen. Barke Alaaji Malick, ñun tey naturel la ñam sangu ba set, luñ jot diwoo mi ngi noonu.
Amul ku gën a set nit ku ñuul ak der bu ñuul. Yàlla su la ko worsekalee nag nga sagganee ko, na la wóor ne sagganee nga lu ama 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 am solo. Li tax nag ñu indi vidéo bi mooy ñu toogaat xoolaat sunu bopp ci jamono demee ba tollu fii. Dafa am loo xamante ne ni ñu ngi koy tabax, rawatina entreprise yi nga xamante ne ni dañuy jaay lu bon, mooy jaaykatu sàngara yi, mooy jaaykatu suus yi, mooy jaaykatu xeesal yi, mooy njabarkat yi nga xamante ne ay fenkat lañu. Ñoom yépp dafa am ay association boo xamante ne ni moom la ñu créé, mooy association publicité. Saa yu ñu génnee def image bu rafet ci kanamu sénégalais yi pour montrer sénégalais yi ne ñoom lii ñu yor nii lu baax la te lu bon la. Ñun dañoo am ay rakk yu jigéen, ami ay yaay, ami ay bàjjen, ami ay mbokk. Ñun nag liñ leen di tere mooy lii lu bon la. Ñii ngeen gis ñu xeesal nii, seen der bi nëb na, yàgg na, wallahi duñu nekk ci tàngoor. Su tàngee jege leen nga xool. Ana waa BBL ba bi ñu defoon fii ay vidéo ci ñoom, def ci ay révélation, fan la ñu toll? Ñu ngi rëccu lan moo tax ñu defoon BBL bi. Xeesal bi kadalik, moytu leen xeesal, amul lu gën der bu ñuul. Bokk na it ci liy gën a fes ci biir semaine bi mooy xale bu jigéen boo xamante ne ni dafa yéegoon ci benn yàngoo, mais ci xeex la mujjee. Ñu déglu vidéo bi dellu si waat.
Téléphone bi teg ko.
Teguma, teguma, jëlal, yow laa xaar. Teguma vidéo bi, dindiwuma ko ndax dugg na.
Yow.
Dugg naa ko, jël naa ko par force la. Li ma la wax kay leer na. Li ma la wax leer na. Vidéo bi jël, xas naa ko jël ba pare, jeex na. Vidéo bi xas naa ko jël ba pare na sa loxo. Yaa ma gën a réew yow, yaa ma gën a réew. Da ngay fen loolu, soo ko waxee waxoo lu am. Da ngay fen yow, soo ko waxee loolu waxoo lu am. Vidéo bi.
Li ngeen ko déggee noonu mooy buy mu wàccee ci yàngoo bi ci xeex la mujjee. Mais nag man duma atte, maa ngi leen xaar ngeen wax ma seen xalaat ci commentaire bi. Ñu déglu xale bu jigéen bi tamit, am na ay réaction yoo xamante ne nii génnee na ko.
Parce que yàngoo yi léegi duma wax ñëpp. Mais léegi da nga siy dajanteel ñoo xamante ne dañuy réew. Seen réewande day jéggi dayoo, réewande gu sotti nañuy teg. Yaa ngi comprendre? Wala des fois ñu yeb la di am yenn yoo xam ñu ñuy sekk ak yow te sekkoo ak ñoom, wala sax ñu yeb la jël sa numéro, di jël sa numéro continuer di la woo, di utiliser sa numéro boobu. Te loolu yëpp bokk ci professionnalisme.
Tout à fait.
Yaa ngi comprendre? Yango bi dama ko jël, c'était le vendredi. Ma jógee Jigo Almadi dem reeri. Bi ma jógee foofu ma commandé yango, man ak sama benn rakk yaay ñoo àndoon. Bi ñu nekkee foofu ba benn heure bi après ma commandé yango di dem Ngor. Bi ma commandé yango, ma ne sama rakku yaay bi partagé ma localisation bi. Après moom mu ne ma ci côté gendarmerie bi la. Defal gendarmerie Ngor bi. Bi ma ko defee ba yango bi yegg si, ma ñëw ne ko ça va grand, mu ne ma ça va bien. Avant ma yéeg maa ngi sëgg si, ma ne ko côté gendarmerie Ngor laa jëm. Mais si localisation bi Ngor gendarmerie laa si def. Yaa ngi comprendre? Ma ne ko mais soo ñëwee di nga dépassé gendarmerie Ngor bi, est-ce que di nga ma mën a yóbbu?
Kon posé naa ko question bu leer.
Préciser nga ko avant.
Préciser naa avant ma yéeg.
Ok.
Mu ne ma côté boobu la rek, soriwul. Ma ne ko non non. Mu ne ma waa d'accord, yéegal. Ma yéeg, ñu ànd man ak moom. Ba avant nga yéeg gendarmerie, am na benn koñ bu am comme genre tout droit buy dem si marché bi, comme genre canal noonu.
Canal.
Benn koñ bu xaw a lëndëm noonu.
Ok.
Mu jàddee noonu. Ma ne ko yow grand, yaa ngi bàyyi yoon bi nii ngay jaaree nii. Lu tax ngay jaar nii? Mu ne ma non non, yoon bi laay jël pour wiiri, xaw ma expliquer. Ma ne ko non, nekkul yoon bi. Mooy continuer di dem. Ma ne ko grand, yow maa ngi wax ak yow, yaa ngi continuer di dem, nekkul yoon bi laa war a jaar. Bi ma insister si la arrière jubal ba si koñu gendarmerie bi, mu jàddee noonu ba ñu passé gendarmerie bi, juste si ki may dem di ma woo téléphone. Ma ko allo, maa ngi nii si côté gendarmerie bi. Mu ne ma soriwul foofu, laajteel kër Cheikh Yérim Seck, ñoom ñaar ñoo jàkkaarloo.
Ok.
Yaa ngi comprendre? Léegi justement ma ne ko fii gisuma ku may laajte de. Après mu ne ma passe ma borom yango bi. Mu ne ko ça va grand? Mu ne tekk. Mu ne ko xam nga kër Cheikh Yérim Seck? Mu ne ko xaw ma ko. Tout court loolu la ko tontu, fayul nuyoo ba fayul dara, loolu la ko tontu. Ma ne ko kon est-ce que doo avancé ba ma gis fee ne, comment dirais-je, gardien du ñàkk fii nii, ma laajte ko.
Nga laajte ko.
Le temps ma expliqué noonu, muy arrière ba si benn koñ, mu taxaw foofu ne ma fii ngay wàcc. Soxna si waa commencé di expliquer parce que damaa accepté benn client, donc yow da ngay wàcc. Ma ne ko man a yow waxante wuñ woon loolu. Soit da nga ma yóbbu ba fi ma jëm, wala nga delloo ma fi ma jëlee woon, wala nga wàcce ma si tali bi. Mu ne ma non non, c'était 2 heures moins. Presque. Mu ne ma ah, fii ngay wàcc parce que dama accepté beneen client. Ma ne ko man du ma wàcc fii parce que kenn nekkul fii si mbedd bi.
Ni ngeen déggee ni xale bu jigéen bi wax ko, lan mooy seen xalaat ci lii? Ndax nag jaxase na sama xel bi lool nag. Version xale bu jigéen bi moom la ñu déglu, déglu wuñu xale bu góor bi parce que moom deful vidéo te kenn interviewé wu ko. Mais nag xale bu jigéen bi lii mu wax nii, lan mooy seen xalaat ci loolu? Bokkoon na it ci lii nga xamante ni gënoon na fes ci semaine bi, mooy BFEM bi, 18 candidats yoo xamante ne nii dañ leen jàppoon ñuy tricher. Am na nag ñoo xamante ni jàpp nañ leen, am na ñoo xamante ni dañoo daw. Ñu déglu benn vidéo, ñu dellu si waat.
Te li ñu nangu ci ñoom du ay téléphone, ay këyit la yoo xam ne dañ cee jot a bind, na mu tuddati, corrigé bi. Ñii dañ ko lemoon def seen poos, ñii toog si, ñii dugal ko si seen suufu copie, ñii lal ko si suuf fa ñu toog. Parce que loolu moom, wax dëgg Yàlla, kenn du ko naatable ndax preuve yi ñu ngi ak ñun. Donc téléphone dugg fi.
Comme ni ngeen ko déggee noonu, dañoo jël résultat bi nga xamante ne nii mooy suñu leen laajee question, question yi, réponse yi fu ñuy nekk, papier yooyu la ñu fekk ci ñoom, ñu jël ko dugal ko ci seen suuf. D'accord naa man ci jàpp bi, man sama avis, wax leen ma seen avis ci commentaire bi. Mais li ma d'accordul mooy photo seen image, partagé ko ci réseaux sociaux yi, konte que sax wane wuñu seen kanam, mais photo bi jekkul, jaaduwul. Mun nañ ne rek am na ay 18 candidats yoo xamante ne ni jàppoon nañ leen ci BFEM bi ñuy tricher, jàpp nañ leen, yóbbu nañ leen commissariat wala déféré nañ leen, parce que li ñu def noonu du dëgg, du yoon. Dëgg la, mais image bi moo warul woon am, parce que ñi du ñu jaaykat drogue, ñii du ñu malfaiteur, ñii du ñu agresseur, ñii du ñu defkat lu bon. Dañu doon jàng di tricher ci lu ñu doon jàng. Kon si ñu demee ba ñu leen di sanctionner, nañ leen sanctionner ci li ñu waroon a am, ñu ñàkk ko ba pare delloo leen ginnaaw, sanctionner leen sanction bu metti, mais photo leen comme ay criminel, loolu moom man d'accorduma ko. Xaw ma nag yéen lan mooy seen xalaat ci lii ngeen dégg nii. Bokkoon na it ci lii gën a génn ci semaine bi mooy Albadri amoon na benn tertu champion international sénégalais bii nga xamante ni dafa demoon jàngi ji alxuraan ñibbi si. Albadri organisé benn teeru spécial bi nga xamante ne ni organisé woon na ko pour ni gars yi dem aéroport international Blaise Diagne daal di teertu suñu champion jàngkati alxuraan bi. Ñu seetaanandoo Albadri.
Asalaamaaleykum mbokk yi. Démb képp ku ñëw aéroport Blaise Diagne, sa xol sedd na guyu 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 ci alxuraanul karim. Mbokk yi, xool leen mbooloo mi, bàyyi seeni yitte, tëj seeni place, ñëw ngir leen rek mooy sargal ak tatagal ak teeru jàmbaare alxuraan ji nga xam ne moo indil ndam Sénégal, muy Sëriñ Abdoulaye Ath. Mbokka mi, am di jàmm mi, sëriñ daara yi, soppay alxuraan yi, ñëpp def ay mobilisation ñëw ngir teeru ko ak tatagal ko. Mbokk yi, lii sage na ci Sénégal, waaye lii wanewaat na beneen xar kanam, wanewaat beneen jéego bu waa Sénégal teg ngir lan jëmale ko ci xale yi nga xam ne ñoo ñuy indil ndam di ko jëlee ci alxuraanu karim. Allahu akbar. Maa ngi sàkku ci ñëpp nañ ma partagé vidéo bi ngir Yàlla ak alxuraan. Maa ngi ñaan Yàlla sama borom subhanahu wa taala, képp ku gis vidéo bi mu partagé ko, bu yowmal xiyaamee ba ñëpp dekki, ba ñëpp tiit, ku ne jaaxle foo jëm, Yàlla nga gisante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla nga bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di rambu. Na ma ñëpp partagé vidéo bi.
Comme ni ngeen ko déggee noonu, Albadri moo def liggéey bu rafet bii nga xamante ne ni képp kuy doomu Sénégal fier nga ci moom, képp kuy jàmbaaru islam fier nga ci moom.
Jërëjëf Albadri, kontaan nañ ci yow, yal na sa jàmm yàgg. Bokkoon na it ci lii nga xamante ne ni gënoon na fes ci biir internet bi, mooy Romain Molina mii nga xamante ne ni mooy wax ci sport bi, te ñun ñëpp ñu koy partagé. Xam ngeen ko bu baax. Am na lu mu wax, déglu leen ko, ñu dellu ci waat.
Pourquoi du comment? Je rappelle, hein, à la CAN au Maroc, il y a plus de 120 invités, on ne sait pas trop ni quoi ni comment, dont 17 marabouts, payés par le contribuable. Président Fall, d'ailleurs, avait loué aussi une maison, une villa pour sa famille sur le hauteur de Tanger. Donc là, il y avait tout ça. Pourquoi du
Dégg ngeen lu mu wax? Mu ne ci CAN bii nga xamante ne ni ñu ngi koy xëccoo ak naar yi, ñu ne Sénégal dafa amoon 20 invités, 17 yi ay njabarkat lañu. Ci kàllaamay koccu nag, ci commentaire bi ci kàllaamay koccu. Gis ngeen waa ji commencé na sulli sunuy mbóot jëbbal ko naar yi. Xam ngeen dañu ne dof kenn du ko ne xew mi yaa ko moom, si nga bokk lañ koy wax. Mais kii si nga bokk bi sax dañ ko see war a génne. Xam ngeen lu tax? Gis ngeen li mu commencé déroulé nii, lu garaaw la, lu garaaw a garaaw garaaw la commencé déroulé nii. Lii nag combat ñun sénégalais yi la, ñu ignoré vidéo am yi, bañ koo seetaanati sax, ñu koy signaler bu baax, ndax fii mu jëm ndox amu fa. Ñun nag xamante nañ sunu biir, gis nañu ci nit ñun ci lépp lu ñuy def foo ñu dem ci njabarkat bi. Xam ngeen rek, jarul ñu dugg ci détail, mais yéen xam ngeen, ñun xam nañu. Commencé na génne sunuy mbóot nag. Bokkoon na it woyu banday baayam ba jékki-jékki yëkkati yëkkati zip bi, ndekete yoo silip dara nekku fa. Comme image bi ngeen di gis ni mu doon image bu ñaawa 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 ñaaw. Été bi jotati na, plage yi commencé nañu fees, commencé nañu futteekuwaat ngir wone seeni taat.
Yaa Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Diassi.
Campagne Ballon d'Or bi tàmbali na ngir sunu champion Ismaïla Sarr. Bëgg naa dégg ci commentaire bi.
Ismaïla, Ballon d'Or. Ismaïla, Ballon d'Or. Ismaïla, Ballon d'Or. Iso, Ballon d'Or. Ismaïla, Ballon d'Or. Ismaïla, Ballon.
Ismaïla Ballon d'Or, Iso Ballon d'Or, moom rek laa bëgg a dégg ci commentaire bi, parce que nag war nañu nekk ci campagne bi nu mu gën a amee doole, parce que amul kenn ku dul ñun. Te xam ngeen ne média français yi dinañu campagnal Achraf Hakimi bu Maroc, te ñun nag ñu war a campagnal sunu doomi réew. Lépp lu ñu mën suba ba jant soo ñu def ko. Am na nag benn vidéo boo xamante ne ni duñu ko wax, duñu waxtaanee fii ba mu jeex te waxuñu ci, mooy sunu nafiq bi.
Pour le bien du football africain, les gars, il faut absolument supprimer cette fédération sénégalaise. Là, en l'espace de quelques mois, les dingueries, en quelques jours, même pas en quelques mois, en quelques jours, les dingueries qu'on est en train de voir, mais c'est une dinguerie, les frères. C'est complètement fou, les gars. Entre le gynéco qui était là pour soigner les joueurs de cette équipe du Sénégal, c'est déjà une dinguerie, mais c'est pas ça le plus choquant. C'est quand on entend Edouard Mendy, un des plus grands gardiens de l'histoire du football africain, le meilleur gardien de l'histoire du Sénégal, qui se blesse dans cette Coupe du Monde et qui doit se soigner tout seul, qui doit payer les frais médicaux lui-même. Alors oui, encore une fois, vous allez me dire, oui, mais non, mais encore une fois, ça concerne que le Sénégal, pas forcément l'Afrique. Mais les gars, à un moment donné, les frères, je vous le dis, c'est l'exemple que je prends à chaque fois. Un Ivoirien qui voit ça, il se dit, les champions d'Afrique sont pas capables de soigner leurs propres joueurs. Mais vous croyez vraiment qu'un franco-ivoirien actuellement qui, voilà, qui
Pour le bien de football africain, il faut supprimer la fédération sénégalaise de football. Yow lu ci sa ŋaññe, tëjal ñu sa mbalka bi, demal nga wax ci fédération Belgique bi, demal nga wax ci fédération Maroc bi, bàyyi ñu dugaluñ la ci sunu mbir. Ñun loolu ñun ñoo koy régler sunu bopp, sa yoo nekku ci, sa yoo nekku ci. Mais nag ginnaaw léegi amatoo ay vidéo yooyu def, foo ngay jéem a yóbbu moral bi ci Sénégal, parce que da ngay soxla ay performance de vie. Ñun xam nañ la, loolu rek nga ñuy, loolu rek ngay doyee sénégalais yi. Mais moom suñu xotti woon sa xol bi, lu bon lu ñuul kuk moo ci nekk. Kon gars yi, lii moo nekkoon sunu raawu ndopp. Jàngeen jëf.
Weekend Roundup, the best videos every weekend.